Ne parce que est-ce que dafa dégg fu Diomaye waxee ne président na ñëw leeral ne wàcc fi dara?
Non, waa Pastef ñoo ko wax.
Waa Pastef ñoo ko wax seen communiqué.
Non, bi mu koy wax.
Non, bureau Pastef ñoo def communiqué wax ko.
Waaw, déglu ma rek, man kay loolu laa bëggoon mu leer rek. Parce que ci biir wax ji, bi ngay wax waxoo bureau Pastef, loolu rek laa bëggoon mu wax.
Mais président wax na ni je n'ai rien trouvé.
Waaw.
Waxul loolu.
Waaw.
Voilà.
Waaw, mais boo yemoon foofu amul problème.
Non mais.
Non, mais bi ngay wax waxoo ma ne waa Pastef.
Mais écoute, soo nee je n'ai rien trouvé te fonds politique yooyu ñu jàpp ne président rek moo koy jëfandikoo, mooy lan?
Waaw, mais Macky Sall la accusé, bien sûr.
Mais kon kay li ma wax
Moom moo fi nekkoon. Non, xam nga tey boo nee Déedéet, du noonu, parce que bu fekkoon ne da nga ne li mu wax ni, mais li nga ci teg la, mais bi nga ne ma réunion.
Kon kay li ma wax noonu la. Lan laa ci teg? Dama ne dafa war a prouver.
Bi nga ne ma Wala non, da nga ne mu ne dafa war a prouver li nga wax sànq, mi ngi daw ko leer. Bureau politique Pastef bu dee ñoo ko wax.
Non, président ak bureau bi li ñu wax benn la.
De benn foofu imam nga nag. Wax dëgg Yàlla am, parce que yow lu nit di dégg sa kàddu, loolu dafa war a jàpp ne noonu la.
Waaw.
Léegi nag boo ko waxee ni non, bureau Pastef ak président Diomaye bokkut. Bureau politique Pastef dama ne Waaw, fii foofu rek la yam.
Président Diomaye dafa ne je n'ai rien trouvé. Waaw.
Léegi nag li bureau politique wax, nga wax ko ba pare sës ko ci wax ji, mu mel ni président Diomaye moo ko wax. Bi nga waxee ni gis nga boo laaj li nga wax ko, bu doon loolu nga wax, du ma ci ñëw.
Loolu détail la waaye.
Déedéet, non, détails yi dafa, non, yow ay détails ngay soulever fii di waxi président Diomaye, da ngaa ñëw xool li ciy détail, nga daal ñëw taxaw wax fii journaliste yi li nga xam ne dañ ko wax. Man damaa jàpp loolu détail la, teewul yaa ngi ko fi teg, mais dafa baax ni ma def ba teg ko nga teg foofu, ñu xam ne président Diomaye laalewu ci, taqewu ci. Bureau politique Pastef, bureau politique Pastef la. Président Diomaye amatu ca benn cër, ndomba tànk boo xam ne mi ngi koy yore. Wax dëgg Yàlla am loolu tamit bu ñu maandoo nañ ko seedeel loolu. Après ñu daal di avancer ci li mu dem. Bu fekkee ne li mu ñëw wax ne fonds politique def fonds secret mu nekk problème ci moom, xam nga loo xam ne kenn nit moo ko sañoon di jëfandikoo nu mu ko neexee, ñu ñëw fekk ko fi, gis ne am na lu mu mën a def, maanaam li ñuy ci xalaat am na lu mu mën a def.
Non.
Ñu def.
Saa wolof demeewul noonu, xanaa dégloo réponse Abdou Mbow bi.
Man lijjantiwuma Abdou Mbow.
Pour jëfandikoo ko day am ay autorisation.
Waaw, non, xam nga man Abdou Mbow ak la mu wax, man ak li may wax, man maa toog fii, bul ma wax.
Non mais Abdou Mbow ci biir waxtaan bi la bokk aussi.
Waaw non Waaw, mais
Citoyen la bu nekk député, am lu mu wax, dañ ci tenir compte aussi.
bi ngay wax maa ngi noppi, man soxna Mami mi ngi noppi, bi soxna Mami di wax bëggoo mu yeggale, mais man danaa yeggale nag. Danga may may man ma ñëw ci ni ma waxee.
Allez-y, après imam tontu.
Président ñëw ci ne lii kat nañ ko tuddee fonds secret. Secret mooy comme ni ngay dégg service secret wala leneen ak leneen loo xam ne mën naa umpu le grand public. Am ci benn cercle boo xam ne mën nañ ko xam, ñett ba ñeenti nit ñoo xam ne par exemple li ngay xam yow rek du bokk ak li nga xam keneen xam ko, wala keneen ak keneen ak keneen xam ko, mu doon lu ñu tënku. Mu am nag ci réew yépp, moo xam noo koy mën a tuddee. Léegi nag ndax war naa bari wala mën nañ koo natt ci muy rek faj soxla yooyu, parce que président de la république lépp lu mu soxla war a mën a bind mu dem trésor ñu doog a nangu, comme ni muy demee tey boo dee jënd ministère ci ministère de santé bu dee def de la santé bu dee def dara, wala agriculture bu dee def dara. Gis naa sax mu dem ba di ko méngale ak argent xaalisu armement yi ñu jëndoon. Mais yow loo xam ne ministère des forces armées mooy ki nga xam ne daanaka moo ëpp budget ci li muy teg, ñu jënd marché d'armement boo xam ne 45 milliards, jaarale ko ci ministère de l'environnement, ministère de l'économie signé ko, nga dem di ko méngaleeg lii. Man pour man, comme li imam di wax, man bëggoon naa tey lu mu daan kaas, pour man loolu noonu bu ko gisee waru ko mën a méngóole ak lii ci sama gis-gis. Parce que loolu bokkul, loolu la ñuy bañ. Maanaam loolu la ñuy bañ, li ñu doon def fee la ñuy bañ.
Comparaison.
Comme maanaam déedéet, li ñu doon def noonu sañ a def lu nekk moom la ñuy bañ. Mais 45 d'armement yooyu, 45 milliards d'armement yooyu, loolu ak càcc la, ak jalgati la, ak luubal la. Ku ko def muy Abdou Karim Sall waru ko def. Loolu waroon na bokk ci li muy xeex. Xeex nag littoral bi ba ne boobu waa Pastef yu nekk juddoo, xanaa kon dafa am ay militants Pastef yoo xam ne 5 at lañ am. Bu fekkee ne am na mu wax moo la 7 at. Man en tout cas militant Pastef yi ma gis ëppal nañ 10 at ak nangam. Te bu ñu xoolee bi fi Macky Sall jógee ak léegi 12 at la. Te wax dëgg Yàlla gis militant Pastef bu am nangam, bu dee li ngay wax ak Fou Malade loolu yàggut. Même man maa ngi woon ci xeex boobu, de même que Soye Diagne, Pape Alé Niang, Fou Malade ak ñeneen ñoo xam ne ci littoral bi ñu ngi ko doon wax. Léegi nag yëkkati ko ba pare toog benn instant noppi tamit, loolu mën nañ ci laajte, parce que tamit li fi Macky Sall doon def lu dul ñaaw daa gën a accéléré wu. Moment bi ngay jóg di xeex li Macky Sall doon def ci jubadi, maanaam bi ñu demee ba 2021 daa gën a accéléré wu, 2022 mu gën a accéléré wu. Déggatuñ la ni nga doon kaase nga koy kaase ci Macky.
Non, sujet bi du man, sujet bi.
Non, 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 déet, non, mais ñi ngi fiy waxal tamit dañu am.
Sujet bi sorti.
Man ki ma jàkkaarloo laa gën a mën a jàkkaarloo wax yaa évoqué loolu wax ko. Sujet bi boo andiwul woon loolu du ma ko andi. Man ki fi nekkul laa gën a mën a bàyyi que épargner que ku fi nekk ñu taxaw di débat. Bu fekkee ne maanaam Macky Sall ba mu jógee 2014, yaakaar naa li mu doon def 2014 am na jëf yu ñaaw yu mu doon def bi mu toogee, mais bi ñu ñëwee ba 2020 wala 2019 la affaire bi gën a takkarnaase. Kon man ku ma daan dégg bi ñuy nekk 2014 Non, man nag non, man acteur laa nag.
Ci sa xalaat yow rek, waaw, ci sa xalaat.
Kaay mu wax la, képp kuy xeex la dara luy démocratie te gisuma la ci terrain bi, nekkoo ci terrain bi, loolu moom c'est défi quiconque si dans le tous les sauces yuy xeexal ci démocratie. Loolu moom ku ko fi mën a wax fii, xanaa mu fekk ma ma wéradi. Bi ñuy xeex 2021 sax, sama tànk bi nga ma fekk ma nekk convalescence kaan laa yore, dama cee dem, damaa dem. Loolu moom ku ma ci gisul damay taxaw ne la bokkoo ci, te maa ngi fiy nekk nag. Ku ci nekk bi nga gënee tàng di wax ak bi nga wàññee sa dangar, xam naa ko. Léegi bu fekkee ne dañoo ñëw ci li nga xam ne maanaam moom la wax, li nga ma wax ci fonds politique yi, man dama jàpp ne wala secret wala spéciaux wala yu demee noonu, man damay jàpp ne taxawaay bi ci président Diomaye taxaw wax ne nañ ko def. Loolu tey réalité du pouvoir, bien sûr mën na nekk, man nga nekk ci biir gis kee la muy jëfandikoo ak fa mu koy jëfandikoo. Yow koo xam ne yow yaa ngi jël luubal nga ba li ngay luubal ci fonds secret yooyu sax, fonds politique yooyu jéggi na ko, jéggi na te mënoo koo jële feneen. Nga woo sa ministre de l'environnement mu mën a jël marché 45 milliards d'armement. Loolu noonu lépp demu ci te gisuñu fenn. Dañ ne woon eaux et forêts yi danañ ci am ki mën a def loolu, maanaam kuy lekk lu toll noonu faale woo, maanaam loo xam dañ la ko jox muy 11 milliards wala mi 8 milliards yu ñu la jox, da nga koy xeeb. Tappale yooyu moo ñu yóbbu. Beneen bi mooy bu kii nee wax waru la, loolu terme d'expression la boo xam ne du ma wax sax tubaab bi ñu ko wax, xam naa moo indi jafe-jafe, mais wolof daf koy wax, mooy wax waru la, parce que li fi yàq yëpp boo nee daa seer, waa APR bu ñu nee daa seer, bu ñu leen laajee lu ñuy wax, ku ko seeral. Boo nee maanaam jalgati dafa am, ñu ne la ku jalgati ku ko fi indi. Boo nee injustice dafa am, ñu ne la ku ko fi teg. Kan lañ gisagun koo xam ne injustice dal na tey muy Bah Diakhaté mii ñuy wax tey gën ko cee mën a teg mu am lante ak ki nit? Est-ce que respecté nañ ay droit am wala respecté wuñ ko? Oui. Imam Ndaw boobu ñu jàpp tey, est-ce que respecté nañ ay droit am wala respecté nañ ko? Oui. Est-ce que am na ci waa Pastef yoo xam ne am lante nañu ak yoon, ñu teg leen ci yoon? Waaw, parce que dem nañ ba ku mbokkoo ak président de la République du Sénégal bi mu am lante ak benn femme boo xam ne mi ngi teg lañ ko mën a defal mooy wutal ko ay avocat. J'ai benn PV, procès verbal boo xam ne policier boo xam ne ay fils à papa ñoo ko romb fii ci Tëngéej, mu di leen arrêté pour di leen contrôler, ñu war a dem Thiès, ñu fel ko, mu faatu, ñu diri ko ci tali bi. Il s'appelle Lat Grand Ndiaye, muy Laat Ndiaye bu la neexee. Ba nëga ni kenn waxu ci dara, te ñooñu seen ay njaboot ci nguur gu nekk gi lañ gu nekk. Loolu noonu, est-ce que kenn xalaat na ko jamono bii fii def ko ci injustice? Moi-même doy naa ci seede, sama rakk a ngi ci kaso bi. Acte d'indiscipline boo xam ne bu gën a garaaw loolu toléré nañ ko, te doone ma man xamante wu ma avant affaire bi di dem ak yooyu, ay xarit yu ma xam moo xam ci fañ ko jàpp muy gendarmerie fu gën a kawe ak yooyu. Bi ñu ma ko waxee du ma ci wax, te noonu ma mel la ko la moo nekk ci président Diomaye, noonu ma mel moo ra li ci nekk ci Ousmane Sonko moo kii ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pourtant dañoo bàyyi, maanaam du ma wax sax kenn jéemuñoo salfaañe yoon wala di jéem a sax sàkku pour ñu jalgati yoon. Parce que dañoo jàpp ne ku toj kaas da ngay fay. Xam nga ku gis nen ne nen a ngi imaam ak jub ngay woote. Est-ce que gisagun nga ak jubadi goo xam ne nii tey mën nga cee teg bët lu jar lu gën a pire wala lu jot asakay la nga daan gis? Kon 100 jours wala même 400 jours fekk gisoo lu ko jar, jarut wax.
D'accord, ñu xaw a résumé réponse yi parce que il est 18 heures, te xam naa tey jii mbayeen yi moom war nañoo xaar cere ji. Imam, ci sa génn sànq, ci génn président de la République, wax na ci wàllum justice, réforme ci justice bi jot na li nga xam ne moo.